ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. واليوم بحال ايمان عندنا عرس جديد، ها نتوما كتشوفوا اللي كتقول الوالدة ديالي خيمة متنقله ديالي عاود جبتها، ولكن اليوم الخيمة غير صغيرة ماشي شي حاجة كبيرة، حيت عندنا واحد العرس متواضع ماشي زعما شي عرس كبير اليوم. ونتمنى انكم تشجعوني باللايكات ديالكم وما تنساونيش في الكومونتيرات ديالكم. محمد، واليوم عندنا عرس في واحد centre الكره فين كيلعبوا العيال الكره وداك الشيء. حنا عندنا العرس اليوم، واليوم جبت لكم محمد، نقدم لكم محمد مني. ها دييغو، دييغو. اليوم بغيت نشرف لكم بواحد السيد عنده واحد الشركة، هو عنده شركة اللي هو اللي كيعطيني الخيمات، هو اللي كيعطيني الكراسة، هو اللي كيعطيني كل شيء. اجيو معايا. دييغو، دييغو Sama abonné laa ko doon leen nuyoo.
Waaw. Waaw.
Nee naa leen Diego de sama mbokk yi naar yi laa doon waxal noonu, ma expliqué leen, ma ne leen sama kii bi, sama liggéey bi, sama bâche yi ak yooyu noonu dañ ciy jàpp.
Waaw mbokk yi. Waaw. Waaw Ok, waaw, c'est vrai. Ok.
Waaw, dañ may indil ay bâche, indil ma ay chaise, ma lay sonal si ay oote yu bari te doo si wax dara.
Waaw. Ok. Ok.
Diego mu ngi nii, aja waxal Diego.
Ok, c'est vrai, depuis fan ñoom fi ñu nekk.
Da ngay wax ak ñëpp partout au monde, sama abonné partout.
Waaw, ok. Ah, dëgg la, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné Nazia Décoration.
Waaw, ñu ngi leen di ziar si Nazia Décoration.
Waaw
Waaw, moom nag sama partenaire la, sama mbokk la aussi, sama goro la aussi.
waaw waaw, vraiment. Waaw waaw waaw, wallaay c'est vrai.
Li xoolal rek li Yàlla def aussi. Et puis liggéey bu jaar yoon lay def. Vraiment sama partenaire la, borom baax la, xam nga affaire yooyu daal vraiment.
Wallaay dañ si jàpp mu ak Rio Bâche vraiment, muy ñaari société yoo xam mooy xamante ne ñoom lay liggéey fii Sénégal.
Voilà, moom. Ok, voilà, voilà.
Rio Bâche comme lu ma leen wax ci benn vidéo avant ak Diego seen bâche.
Voilà, ah, c'est ah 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 ah
Waaw, lépp lu ñu soxla ci matériel, chaise, bâche, ay table ak yëpp, Diego ngi nii disponible, macha Allah.
ah ah. Waaw, dëgg la, moom aussi. Ok, moom aussi moom moo baax rek, liggéeyam aussi jaar yoon. Man aussi bu ma amee ay programme décoration, moom laay oo mu dóoral ma, defaral ma ba mu baax, defaral ma ay affaire yu nice yi, affaire yooyu ñëpp dañ may laaj: Diego koy liggéeyal, ku lay defaral décoration? Mooy la Nazia Décoration.
Wallaay dëgg la,
Mais voilà, mu ngi nii, ñu ngi koy def fii di gérer, bon, di defar ba mu baax, bon.
Yàlla jàppale, Yàlla Yàlla jàppale, Yàlla jàppale rek ba si kanam incha Allah.
La vie continue, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dem ba si kanam ak kanam, def jàmm, voilà.
مشاهدين ديالي، أنتم شفتوا هذا دييغو كما قلت لكم، هو اللي كيعطيني ال bâche، فين ما كنكون ماشي شي موطع هو اللي كيعطيني ال bâche، هو اللي كيعطيني chaise، الكراسة وكل شيء، اي حاجة كنحتاجها في المونتاج ديالي، في اي événement كانت عندي، يا اما عرس واما أسبوع واما اي حاجة، هو كيجيب لي كل شيء ما شاء الله.
Ah ah, dëgg.
شكرا، بارك الله فيكم، الله يعاونكم. تبعوا معايا تتمة العرس ان شاء الله، mais غيبدا غنحاول نصور معكم كل شيء.